Ñu mujjee kook Ousmane Sonko 2016, Alaaji Moodu Ahmed Aïdara bii nekk maire Guédiawaye daf ko invité ca Sen TV. Ousmane Sonko wax fa lu jëm ci wàllu média. Ñu xool VAR bi te dellu si waat.
Journaliste yi nañu fàttali quand même, gis nga réew mi, ñun mënuñu di wax lu normalul ci état, wax lu normalul ci administration, wax lu normalul ci éducation, ci pétrole, ci santé, mais mu am ay secteurs yoo xam ne kenn du ci wax, parce que tamit média service public la. Bougane moomul, Youssou Ndour moomul fréquence bi, Sénégal la ko moom. Moo tax état mooy joxe fréquence, teg ci cahier de charge. Service public d'information, de communication dafa am. Donc du lu nit moom di ci def lu ko neex. À partir de ce moment, ni ma mën a dénoncer, parce que Sénégal dafa am benn stratégie de truc bu ñu bëgg a poser ba nga xam ne day am des zones de non droit yoo xam ne kenn du ci ñeme wax. Un service public de l'information dafa war a informer le peuple sénégalais. Loolu moo tax ñu jox leen licence bi, te loolu la cahier charge bi wax. Ni mu valable ci Sen TV la valable ci keneen, valable ko ci RTS ba nga xam ne suñu impôt déjà, yéen ñëpp da ngeen di jot suñu subvention, impôt sénégalais yi la, da ngeen di jot subvention.
Kon daal règlement de
Donc mun leen ko jot ba pare bëgg a selon les circonstances, wala kii joxe na xaalis bu bëri, wala pouvoir bi laa àndal, wala kii daf maa menacé, ngeen bëgg a traiter information bi nu mu leen neexee. Ni ñuy dénoncer leneen la ñuy dénoncer loolu. Donc à partir de ce moment, débat la ñu posé. J'ai dit, j'ai pas de problème avec les journalistes de quelque organe que ce soit, sama yoon new ci journalistes yi, mais suñu nee tel organe sur instruction du patron ñu ngi censurer telle chose, dinañ ko dénoncer ni ñuy dénoncer leneen. Parce que man ni samay mbir su ma defee lu dul yoon, dañ ma lii du yoon.
Mi ngi noonu, 2016 la defe naa bi waxtaan wi di am ak bi parti bi taxawee toll na ci 2 at. Su ma juumul 2014 la parti bi taxaw, 15 16 ci la def débat bi doon wax daan lu tax am na ci foo xam daal kenn du ko laal, muy média bi nga xam dañoo jàpp ne intouchable la, dafa xaw a sensible. Mu wane ni fi mu toog di bërëbu Bougane ak Youssou Ndour moomuñu li ñu yor, askan wee ko moom. Mu mel ni daal dafa dëppook li xew te ñu bari maa ngi dégg ñu naan démb da doon xalamal média yi, waaye tey jii kat mi ngi leen bëgg a tëj. Jàngat bi ci liy xew.
Waaw, xam nga kàddu yi Ousmane yëkkati dafa am solo lool ci penc mi. Ndax bul fàtte ni li taxoon vidéo bi génn it bokk na ci liñ ni état bu bees bii kat ñëw nañ, waaye tànn nañ bu Bougane beeg bu Maymuna ak bu Madiambal ak yooyu, ni lii état reconnaître lu leen. Si lañ génne vidéo bii ni lii état leen ko jox. Xam nga la ñoom tey jii dañ ni état bu bees bi nee nañu ñii état reconnaître lu leen. Sonko génn ni leen ñii état moo leen jox seen fréquence bi, kenn mënut a am fréquence te état joxulu ko. Sénégal kenn mënu fee am télé te état joxulu ko, état moo leen ko jox, te état nag lu mu la jox reconnaître na ko. Kon vidéo bi it day leeral foofu pour mu leer nañ. Ndax lee xañ na état reconnaître leen. Erreur de communication la, mais ñoom jubbanti nañ ko, leeral ko ba mu leer nañ. Ba mu leer ci bopp nit ñi. Kon loola lii loolu lu bokk na ci li tax vidéo bi génnoon. Pour leeralaat ni réew mi di réewum Sénégal, nit mënu fee am ab groupe de presse te état joxu la ko. Te état bu la ko joxee na la wax sart yi, te sart yooyu da nga sa tënku. Waaw, mooy lu am solo nag si jamono ji mu génnaat daal ak penc mi ni mu kiyee woon si mbirum kii bi am na si solo trop. Voilà, am na si solo. Léegi nag bi nga xam ne moo desaat si mbirum média bi nii, mooy ku jënd.
Ku jënd.
Waaw.
Ku jënd mooy.
Ñoom seen plateforme bu bees bii ñu teg, dañ ne ku si jënd sa groupe comme ça, tey jii El Hadji Sandiogou bu jëndoon Walfadjri wala bulu si moom mu jaayaat ko keneen, moom day mën a yor rek, mais amul droit jaayaat ko. Bu demee nag ba doyal.
Amoo droit jënd jaay.
Waaw, amul ci droit.
Mooy comme seen kër ya, seen appartement yi.
Si Alaaji, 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 vraiment baal.
Donc comprendre.
Non, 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 non.
Dama ko gën a leer bu comprendre, mooy comme seen appartement.
Non, non. Baal jàmbur yow tam rek.
Appartement 6 millions.
Non, bu indi si appartement yi yow tam rek, baal jàmbur rek. Yaa ngi woon fu neex, bàyyil jàmm léegi, bàyyil appartement.
Waaye loolu boo jëndee amoo droit jaayaat feneen. Boo demee ba mënatoo, da ngay dem nga déclaré waat ni fréquence bi kat yéen a ma ko joxoon, waaye man mënatuma. Léegi dañ koy baare.
Moom kër yi du de.
Kër ya la benn.
Yow mii yaa ngi koy wax ak bàyyi li ngay def.
Non, non, rek maa joxoon Mu nuroo ak bii.
Non, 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 non. Déedéet, yaa naan kër yéen.
Non, dëgg la.
Non, non.
Waa léegi dëgg non.
Waaw, déet.
Li nga wax dama ni dafa nuroo ak kër yi, maanaam ñoo nuroo kiif kiif.
Non, non.
Kër yi bu ñu la ko joxee di nga ci mën a dëkk waaye doo ko jaay.
Waaw.
Mais bu la état joxee fréquence, Assane Mesere, yow di nga ko mën a téye waaye doo ko jaay Moodu.
Moo tax léegi.
Waaw.
Ma ni leen xanaa loolu.
Alaaj génn ci waxam.
Hélas.
Waaye ñëwal.
Wax la.
Modou, teg ko caméra bi léegi, bàyyi hélas. Ñëwal, ñëw maa ngi Waaw.
Waaw, léegi ma ni leen. Xanaa loolu luwaa bu bees la si seen plateforme bu bees bii ñu teg.
Non, ci code de la presse bi la.
Non.
Maa ngi dégg nga naan la plateforme rek, mais code bi moo ko wax.
Non, code bi nag kañ la ko wax? Ndax code beet.
Non, ñoom soppuñ fi code bi de bi ñëwee ak léegi.
Waaw.
Soppuñ fi code bi.
Non, xam nga son bu.
Waaw.
Youssou Ndour mii dafa jënd RFM.
Waaw.
Fekkoon na muy dox, mu jënd ko.
Waay.
Te walaabul na si Youssou Ndour. Madiambal Diagne moom moomoon Première FM, mooy Zik FM gii.
Mu jaay ko waay.
Bougane da koo jënd. Baatu jigéen ñi Soxna FM. I Média da koo jënd. Mais ma ngay Ban?
Non, i média bëri la jënd. Muy kii Nostalgie la jënd.
Non, Nostalgie, baatu jigéen ñi.
Waaw, Soxna FM mi ngi dox ba tey.
Waaw, Nostalgie, baatu jigéen ñi. I Média da koo jënd.
Waay.
Ñeneen ak ñeneen dañ koo jënd te walaabul na. Fi nekk ni ñooñu mënoo ne leen amu leen droit jaayaat, amu leen droit, te ñoom bu dee groupe des Futurs Médias nee nañ leen yéen walaabul ngeen, te dañoo jënd ñoom it.
Ñoo jënd, mais ñoom jaayaatuñ de, dañoo jaayaat.
Ah mbaa dañoo jënd rek, ginnaaw dañoo jënd nag seen tur la nekk. Kon kii di may mun a jënd daa war a nekk si turam.
Waaw.
Mais nee nañ ko walaa buloo léegi nag, kon na dem xool ba xam nu muy def. Kon daal fréquence yi il faut ñu xoolaat foofu, sew sew yi am na si. Ñu gëstuwaat ndax ñu bëri
Parce que lii nelaw ci fréquence it bari na, faaw mu dox.
Waaw, faaw mu dox.
Xam nga yi nelaw bari na.
Waaw, xam nga sa son bu jëm jënd dox tuuti mënatut ay Soppi FM yooyu yëpp nga ñëw ni da nga koy baare ndax doxatut. Soo ko baaree nag kon boobaa amatut ñu mën ko joxaat son yi bu kon son yi mën nañ ko wane ko ah am na fréquence yaa ngi nii, ay Soppi FM ay yëpp baare nañ ko, doxatut, ñëwal nga jël ko.
Waaw.
Ñu déclaré daal.
Parce que comme xibaar yi ma ci am mooy fréquence yi ni suuf ni ñu def suuf si lañ ko def. Mooy gars yi dañ doon am di téye. Léegi fi mu toll nii yow boo bëggoon am fréquence képp di nga génne 50 millions teg ci taabal ji.
Waaw, loolu nag du yoon. Te yow defoo si Waaw, te yow defoo si dara, da nga ko am fréquence bi rek teg.
Loo xam ne yow état da laa joxoon si kii rek.
Looloot wax dëgg Yàlla lu ñu war a xoolaat la bu baax a baax, wala kenn nit am lu mat 10 fréquence.
Waaw, teg.
Teg.
Waaw, ku soxla nga jaay.
Loolu pour business la, fréquence la.
Waaw, dëgg.
Loolu nañ si xool bu baax a baax, waaye daal ku am fréquence boo ko jëndee nañ ko def si sa tur.
Waaw, ndax fi mu ne rajo Macky Sall bi comme dem na fee mënoon na ko jox.
Voilà, nañ ko def si turam. Maanaam ku ko jënd nañ ko def si sa tur, loolu daa war a am.
Waaw.
Joxe hélas.
Mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji. Bàyyil buy wax kii nga indi si.
Assane dafa neex rek.
Boo seetlee code de la presse bi li mu wax ci fréquence daa nuroog këru si Mooy di nga dëkk waaye doo jaay.
Daa niroog kër yi. Doo jaay, code ba lañ jël rek toxal ko ci kër yi.
Ablaye gis ko maîtriser code de la presse bi la.
Maîtriser code bi la kay.
Léegi Alaaji, noo gisee Ousmane Sonko? Boo seetaanee vidéo bi da ngay wax naan waaw, Ousmane nan la mën a toogee ci média boobu doon doog a jóg ci politique, di attaquer wala di song ñi nga xam ne wala di tenir discours boo xam ne yow ñi bëgg a dem yéeg ci politique duñ ko def, ndax dañ naan ah saa waay mi jër ta jàppale, ndax nee na ñii moom dañoo war a def lii. Léegi nag bi ñu génnee waatee vidéo bi, yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, tout d'abord di wax ni xam naa ni lii moo tax médias yi aussi tamit teel a wane woon seen bopp, teel a Xeex ak waa ji.
xeex ak waa ji.
Def nañ le tout pour jéem ko noyer, parce que dañu ne xalaat yi warta jëm kaw, warta yegg. Ñu xam ne xalaat yi nga xamante ni, parce que xam nga pareen saay la plupart presse gars yi dañ ko xaw a ragal. Ousmane Sonko nag dafa dawut presse bi, maanaam daf leen a ñeme.
Yàgg na ko wax.
Xam nga loolu moo jaaxal presse bi, lu tax waa ji ñeme leen. Donc jàpp naa ni li tax waa ji ñeme leen, waa ji dafa jàpp ni moom li muy wax dëgg la. Te dëgg ala kulli alin ak noo ko mën a xeexee, mujjantal ga mooy ne ca kaw.
Alxaq.
Loolu bokkoon na ci li tax mu ñeme leen, maanaam dafa xamoon ni ñooñ presse am na ci ñu bari ñoo xamante ni li ñu ne ñoom ñoo gën a xam ni nekkuñ ci dëgg. Waaye nag kenn ñemewu leen koo wax, parce que dañ leen a soxla. Léegi nag waa ji ñëw moom attaqué leen, wan leen ne leen lii ngeen yor moomu leen ko.
Waaw.
État daf leen ko jox. Te amu leen, munu leen koo jaay. Comprendre nga?
Si. Bu leen ko jaay, leen ko marchandise.
Munu leen koo jaay, munu leen koo lii. Te nag dafa am loo xam ne da ngeen ko def ci cahier de charge yi ngeen signé pour jot ci lii. Wax ni nga xamante ni noonu ngeen fas yéene liggéeyee, te bu ngeen ko matalewut dinañ leen ko wax.
Mais état de boo seetee presse dafa toll foo xam ni kenn du leen laal.
Déedéet.
Boo kiiyee ñoom ñëpp ñu daal dee bennoo.
Dañoo wax ne mooy troisième pouvoir.
comprendre Waaw.
Dañu waxoon.
Boo seetee Ousmane Sonko dund na boycott bi sax, boycott kii nañ ko sax. Ci yu bari, am na yu bari yoo xamante ni bi presse yi dañu dem ba mujj gi muñuñu ko bañ a kii, mënuñu ko bañ a lool, mais maanaam même bu ñuy wax ci moom duñu wax ci moom lu rafet. Loolu nit ñi seetlu nañ ko.
Si.
Mais avec l'arrivée des réseaux sociaux moo tax ñu dem ba xam ni mënatuñ koo contourner far force ñuy jël ay mbiram. Parce que nit ñaa ngi koy seetaan, nit ñaa ngi koy bàyyi xel. Parce que réseaux sociaux yi ñoo ko tax mu de mu yegg fi nga xamante ni fa la yegg. Léegi nag wax ji dafa am solo.
Waaw.
Parce que xalaati démb ak gis-gisi démb, yooyu mooy yi nga xamante ni bi moom la presse bi moo tax lu jóg ñu de moom la. Ñoom tey. Mais lii xew Assane, code de la presse waxut ne kii dañu ko kii rek moom mooy lii moom mooy laa nangul ko wala ñu kii ko, maanaam dafa am da ñoom ñoo wax ci code de la presse dañoo am ay points yoo xamante ni bii bu ko nit ki nekkut bu ci bu ko bu fekkee ne média bi répondre ci yooyu mënuñu ko valider. Loolu ñoom lu ñu bind la, ñoom ñoo ko bind. Comprendre nga? Xam nga am na loo xamante ni bi tey may mun a mi ci am problème moom comme moom nga expliquer. Xam nga notifié nañ ko li nga xamante ni bi moo tax ba joxe na ko. Xam wax na ni joxe na ko démb bi mu wax na ni yónnee na leen ko, jox na leen ko. Kon dafa am lu manqué woon. Jarutoon coow. Dafa am lu manqué woon ci yëf yi. Comprendre nga? Peut-être li manqué woon ci yëf yi bu ko mottalee ñu accepter ko li nga xamante ni bi mooy mbiram. Parce que xam nga tey kenn mënul nangu benn affaire. Kër yi Maymuna daal di wax ne man de li ma contre nguur gee tax. Way laa maanaam mu wax ko noonu forme boobu. Parce que ni mu ko waxee dafa mel ni façon forme boobu la.
Ñun xam nañ nañ ñu arrêté kay.
Mais gis Ñoo xamante ni bi ñoo ko gën a radical.
Waaw.
Te pourtant jàll nañ. Comprendre nga? Donc kon nekkut ci doxalinam. Déedéet, du ci ni muy doxee. Gis nañ ñoo xamante ni bii tey dañ leen a attribué ne nguur gi lañ àndal te jàlluñu.
Waaw, dëgg la. Si si.
Kon du ci kii moo ànd ak man wala kii àndut ak man.
Te am na ñu radical lool te jàll nañ.
Waaye dafa am loo xam ne
Ma ne am na ñu radical lool te jàll nañ.
Am na ñu radical lool te jàll nañ. Du kii moo ànd ak man wala kii àndut ak man, waaye lii la kayit gi nga xam ne moom ngeen doon wax te ngeen bind lu woon ko daal di ne nañ ñu seggal sunu métier mi. Waaw, gars yi sax defe naa ñi ngi bëgg a segg si chroniqueur yi aussi.
Ñu ngi bëgg a segg.
Chroniqueur yi dinaa ko segg, dinaa segg chroniqueur.
Da nga am xibaar, da nga am xibaar boobu.
Non, man maa segg chroniqueur yi.
Déet, non état.
Man maa segg chroniqueur yi.
Déet, yow Assane nooy segg chronique?
Maa leen jiite. Amul kenn ku ñemee wax turu chroniqueur yi te tàgguwoo.
C'est par exemple nag gars yi nag par exemple dañuy xaabaabal quoi. Damay déglu par exemple yi médias yi, gars yi dama leen di déglu, dañuy expliquer, mais da ngay dem ba déglu nit ñoo xamante ni bii non seulement day dem sax ba léegi dañu bëgg a yóbbu affaire yi sax ba ci nit warta wax xalaatam. Maanaam dafa am ñoo xam ne xamuñu yëf yi ni mu demee pendant et puis dañuy toog rek di xaabaabal di wax. Waaw, parce que dafa mel ni ñoom ñenn ñi dañoo jël yëf yi bëgg cee réglé waale seeni problème bu bopp. Maanaam jékki-jékki gis benn waay boo xamante ni mi ngi émerger fële. Yow say mbir teree dox nga ne kii buñ ko éliminer ma dox, du tax nga dox de. Du tax nga dox de, parce que am na yoo xamante ni nit kenn mënu ko tere joxe ay gis-gisam ak i xalaatam.
Vraiment.
Donc loolu nguur gi nekkul foofu quoi, comprendre nga, mais c'est que dafa am ñenn ñoo xam ni
Yow yaa wax naa nit ki la si dinaa wax naa xaw ma boo ko teree wax fii rek, xaw ma bu yàggee cooloo li nangam wax.
Non.
Bàyyi nit ñi ñu wax.
Benn affaire moom voilà, Sidi yàgg na ko wax ne ubbi leen marmite bi coolal Xam nga, gis nga, dinaa la xamal leen ci àddina.
Coolal li génn, waay waay.
Bon, nekk ak ñu ma xam, ma xam ni ñii kat ay médias yu ma xam lañ. Xam naa leen quoi. Même bu fekkente ni bi teguñu seeni mbir kii, mais maa ngi leen di gis. Xam naa ni ñii ñooy ñii, fii lañ nekk, lii lañ lii, lii lañ laa. Xam nga loolu dafa baax.
Nga xamante ni bii kat yeneen li nga xam ni war naa warlu ci ñoom yëpp mën nga ko lool. Parce que avec l'arrivée internet dafa am yoo xamante ni pour nga mën ci dara problème lay doon. Comprendre?
Si.
Parce que sinon rek da ngay jékki-jékki dootoo gis gars yi ba noppi ñuy wax. Te loolu ba looloo gën a garaaw.
Dëgg la.
Parce que bu boobaa bu gaa yi fexee ba gisatoo leen ba noppi nag ñuy wax nga koy kii di leen gis te gisatoo leen. Xaw ma ndax comprendre nga
Non, comprendre na.
Waaw, si si.
angle bi may waxee quoi, comprendre
Si.
Yaa ngi leen di gis ñuy wax nga mën a xëy dem fa ñoom naan kafe ñëwaat toog.
waaw. Voilà.
Waaw.
Nga tere leen loolu. Léegi nag ña ngay wax mënatoo xam fu ne.
Waaw, ne leen waaw, ne leen lii lii ak lii ak lii, bu boobaa nga jubbanti leen. Ne leen am na loo xamante ni te am na kii yoo xamante ni bii ñi ngi fi. Tey jii boo toogoon fii wax loo warta wax, xam nañ ni solution ngi bërëb sàngam.
Mën naa dox ba egsi.
Nit mën naa dox yegg si, mën nañ leen a teg daan yi nga xam ne moom lañ leen war a teg.
Dox ba egsi, waaw.
Loo leen di fayloo mën nga leen ko fayloo, loo leen di def loo mën nga ko def loolu. Cadre boobu na ñem ci parce que nit ñi di joxe seen xalaat ak seen gis-gis aussi tamit dafa baax. Mais tamit lu mu ci mën a doon rek dafa am loo xamante ni bii moom état daf ko war a teg tamit mbir yi tegu ci yoon. Parce que yoon dafa baax te état bi ñoom ñoo bind seen code presse ne nii lañ bëgg mu demee. Du ministre bi moom moo teqatal kenn. Code ba moom moo teqatal képp kuñ ca teqatal, code ba ñu lañ ca bind moo la teqatal.
Mais nag hélas.
Mais ministre bi teqatalut kenn.
Hélas.
Waaw.
Ni ñu communiqué si ñi ñu kale ay Sen TV ak 7TV ak yooyu.
Waaw.
Ni ñu si communiqué dégg-dégg boobu dafa xaw a ñaaw. Ba si chroniqueur yi ngay wax naan ndekete.
Nan lañ ci communiqué? Ndax dégg nga ministre bi communiqué ci?
Non, non, li ma dégg laa wax, ni ma dégg ñu koy commentaire ñëpp.
Waa li nga dégg, bul ma wax groupe WhatsApp yi, bul ma wax groupe WhatsApp yi.
Non, non, même télé yi da ngay seeta ab chroniqueur naa xoolal ñi site internet bi sax reconnaître nañ te reconnaître lii, reconnaître ñii dañoo ñàkk fayda, dañoo war a dem bi ah.
Waaw. Voilà, waa xam nga ñiy wax loolu, ñiy wax loolu, xam nga ñiy wax loolu, xam nga mooy lan? Xam nga ñiy wax loolu mooy lan? Mooy sama classe gi toog di waxee noonu.
Waaw. Waaw kay.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Di ñàkkal fayda keneen. Mais da ngay wax ne ministre bi lii la wax, ñi nga xam ne ñoo yor communication déggoo leen ñu waxee noonu.
Waaw.
Ñu waxee noonu waaye.
Ba si gis nga.
Xam nga la keneen di wax nag, kenn beneen commentateur bu toog ci plateau di waxee nu ko neex di dal ci kaw keneen.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu moom la engagé, mais engagé wut ministre bi, engagé wut ñu yor communication.
Waaw kay, loolu de moom.
Waay waay.
Ministre bi bi mu ñëwee li mu def leer na. Daf ne ku bëgg a xam yëf yi, ñi nga xamante ni bii kat liñ doon laaj matale nañ ko, mi ngi ci plateforme bi. Nit ñee dem xooli.
D'accord.
Léegi nag ñi xooli ji ñoom ñoo ñëw nag teg seen commentaire di dal ci kaw télé sangam wala dal ci kaw kii sangam.
Voilà.
Waay.
Moo tax ma ne la bi ministre bi waxee ba pare, gars yi au lieu ñu yem ci li ministre bi wax, mais dañoo dem déglu ji groupe WhatsApp yi.
Waaw.
Groupe WhatsApp yi, waay waay.
Waaw. Ñëw teg ñu ñëw teg seen programme ñoom.
Groupe WhatsApp yi commentaire ak kii. Ñu ñëw nag di wax ci li groupe WhatsApp yi wax.
Waaw, loolu du yoon.
Te demuñu ci la ministre bi wax. Parce que ministre bi li mu wax leer na, moo tax ci ngoon nga bi mu ñëwee expliqué waat ngir wan leen ne leen lii ngeen di commentaire, ñun du lii lañ wax.
Loolu du yoon. Waaw. Nit ñi xam. Waaw, ñi reconnaître nañ leen.
Lii lañ wax.
Effectivement.
Comprendre nga?
D'accord.
Waaw, ñu xamal ni reconnaître nañ leen waaye nag lii lañ ndax parrainage bi da ngay gis ko.
Ñun lii lañ wax. Voilà, mais nag waaw, yow fi mu toll ñaata groupe WhatsApp wax nañ la ne ah kon de xam naa ne ñii dinañ tëj, ñii dinañ lii, ñii dinañ laa.
Waaw, ñun ñi kay yërëm nañ ñu si sax ba sonn
Voilà.
Waaw.
te xamuñu lu xew.
Donc xam nga yooyu mooy wax yi nga xamante ni mooy waxu groupe WhatsApp yi.
Moom la chroniqueur yi gàddu de, maa ngi dégg sàng rek benn chroniqueur dal ci ñoom seen kaw.
Wax yi nga xamante ni bi mooy waxu ñenn ñi ci plateau yi nga xamante ni bi tamit nee nañ leen jàll ngeen, ñu toogee ñoom it di waxee neneen.
Di waxee neen.
Di xas Waaw, noonu la.
Waaw, yooyu mooy yi nga xamante ni mooy yooyu nag mbiru kii la, mais loolu du mbiru ñi nga xam ni ñoo yore responsabilité yëf yi ni
Du yoon, waruñu xas télé yi. Waaw.
D'accord.
ñuy doxee.
Yow boo dee xool si parrainage bi ku demee ne ñii.
Waaw, moo tax da ngay yem ci li ministre bi wax, yem ci li nga xam ne mooy kii yor communication
Waaw. Voilà.
Mooy direct.
wax. Léegi leneen li ci des, ku mu neex nga wax lu la neex.
Voilà. Te ñoom dañoo war a xam ne lii comme saaru parrainage bi la léegi.
D'accord, aca.
Parrainage bi ñun dañuy dem wuti, bi ñu ñëwee président Diomaye bi dañ koo kale ni ko demal nga wutiwaat, mu daal dem wutiwaat ñëw rempli même télé yi noonu la demee.
Waaw waay waaw waaw
Xam nañ président Diomaye mais dañ koo kale ndax dafa am lu manqué, président Diomaye dem wuti ko ñëw matal dugg.
waaw. Daa am lu manqué le.
Télé yi noonu la demee, mais chroniqueur yi toog naan ñii ndekete nekkuñu en régal, ñii ndekete nangam nangam nekk aar bañ a nekk en régal.
Waaye loolu de il faut nga wax ak ñoom nag.
Ah, dinaa wax ak ñoom. Dinaa wax ak ñoom. Loolu mënut a neexal gouvernement bi te gouvernement bi ànduñu si. Ñoom dañ doon jéem a defar gouvernement bi te gouvernement bi daa mujj xam ne ñii ñi ngi ñuy tooñ. Ñun
Léegi live ngay def.
Waaw waaw, non, waaw, xam nga li mu wax lu am solo la.
waxuñu ni ñi nekkuñu en régal. Dañ leen a kale ndax daa am luñ manqué.
Non léegi non, moom après dina def édition spéciale déclaration moom pour wax ak chroniqueur yi.
Waaw. Loolu dañ ci doon neexal gouvernement bi par ministre bi lañ doon neexal par tooñ ko.
Dinañ ko programme spécial. Top programme Assane.
Ndax ministre bi waxuñu leen nii ñii nekkuñu en régal, dañoo ñàkk fayda ak nangam nangam.
Discours à la discours
Dañ leen a kale ndax daa am luñ manqué woon.
Waaw, loolu la.
léegi discours
Ñu dem nañ dem wuti ko, buñ ko wutee indi jàll ñu seen morom yi jàllee.
Voilà.
léegi li ñu naan discours à la nation. Léegi Assane dina def discours pour chroniqueur yi. Incha allah nga wax ak ñoom topp lu préparé lool incha allah. Beneen bi mooy Am na ku bind fii lu bari, moo di mi ngi ma koy fàttali sax, nee na Assane, waxal ci Sénégalais yi nekk Japon am problème mu passeport.
Am problème passeport.
Loolu moom.
Waaw, ministre boobu est-ce que duñ ko xoolaat?
Ministre bi ka nee na woon na riir, na riir. Xanaa foofu riir.
Na riir mi sport la.
Ah, sport la, ku nekk fee kan la?
Sport la, kooko benn femme la, waaye wax dëgg Yàlla doxagut ci bitim réew.
Bitim réew li ñuy ñax dafa bari.
Am na réew yi mu demoon ni leen danañ leen defaral passeport. Waaye it am na si ñoo xamante ni tey jii nga daal di dem si benn réew ku demee ni États-Unis, nga def benn bureau ni leen danañ ko def 3 fan. Danañ leen defar passeport si 3 fan, te États-Unis nga mën faa daw 3 fan. Wax dëgg Yàlla day xaw a doy waar. Dañ il faut ñu décentraliser ko.
Mu ni?
Décentraliser ko.
Desen Neel ñu séddale ko rek.
Décentraliser ko. Non, séddale duñ ko xam, décentraliser.
Décentralisé.
Waaw kay, il faut mu def ko noonu. Bu ko defee réew bu nekk mu dem def fa 3 fan, bind leen, defar leen ay passeport, ñu mën a am ay passeport di dem ak di dikk. Na taxaw si Sénégalais ñu am ay passeport.
Oustaz Mbacke, ñu muñ rek.
La fi nekkoon jóge na fi.
Décentralisation. Kon nañ ko décentralisation.
Nañ ko décentraliser, ñëpp mën see jot. Réew bu ñu dem décentraliser ko si roq yeeg yëpp. Waaw hélas, loolu gënul. Ah hélas. Loolu gënul.
Alaaji pare rek, xam nga
Li ngay wax xaw ma ko de, xaw ma li ngay wax laa xamul. Li ngay wax laa xamul.
Waaw, fii ngay wax de, bu ñëwaat ni waxuma lool de, yow laa doon dimbali rek.
Li ngay wax laa xamut, Assane. Waxal say wax rek sa génne ma ci.
Modou, réer am na. Ah Diouf, Mouhamed Diouf.
Dafa mel ni jamono yi gars yi rek la nañ, macha Allah.
Ah, amul d'accord. Looy tàggoo ah?
Ma ne ko jamono yi gars yi rek la nañ, xam naa réeratuñ.
Waaw, réeratuñ.
Waaw, moo gën.
Looy tàggoo?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, di gërëm soxna yi bu baax a baax, di nuyu Mina Couture, di tailleur boo xamante ni macha Allah, waaw.
Ah, moo fi jaar. Waaw, da ngay joxe numéro nag, Assane. Neel joxe numéro am. Laaj fii la mas a gis kuy publicité te du joxe numéro bi.
Moo ñaw kii bi de ah.
Waaw, mooy Mais bi nga soloon démb moo ko ñaw.
mais dafa rafet. Non, ni dafa rafet vraiment.
Pourtant sànq ba léegi am na waa ji wax am na waa ji wax naan Assane, li nga sol dafa rafet.
Waaw.
Kan la?
Mina.
Soxna si.
Mina Couture.
Ah non, kii lii foo mu ñawal ma ci. Lii dafa rafet, Assane.
Léegi joxeel numéro bi.
Incha Allah léegi dina la.
Assane ne ko ñawal ma ci lii, waaye bëgg naa ci de.
Waaw, baax na.
Lii rafet na.
Léegi suñu yóbbante bi Ibrahima andi na ko, bu ñëwee ñu xool fekk am na ay.
Non, ma ne du ma fontoo laa wax.
Ibrahima andi na ko.
Ma ne
Yóbbante bi ñëw Ñëw na.
Eh, ñëw na Alaaji.
Ma ne gis nga waajooju ku mën a yàq xaalis la, naka ay mbokkam wax ak moom. Dem jëndi tubayu pataam, bu ma ko wax de.
Noppeetee ma woo cek cek mu jëli li ma ko léegi, incha Allah.